Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Rahmaani rahim. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Qul aw unabbi'ukum bi xayrin min dalikum lillazina ttaqaw inda rabbihim jannatun tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa azwaajun mutahharatun wa ridwaanun min Allah wallahu basirun bil ibaad. Suñ boroom tabaraka wa taala bi mu tuddee yi nga xam ne moom la nit ñi di yittewoo fii ci àdduna, te suñu ko wutee ni ko suñu boroom tabaraka wa taala yoonale, bu boobaa mu doon lu ñuy dimbandikoo ci seen diine. Bu ñu ko wutewul noona nag, mu doon loo xam ne seytaane ca lay jaare ci ñoom ba am ci ñoom aw yoon. Mooy li mu waxoon ne rafetalal nañ nit ñi ay bànneex, bëgg ay bànneex. Bànneex yooyu nag ci jigéen ak i doom ak wurus ak xaalis, muy xaalis rek, alal ak i waruwaay ak uk jur ak mbay. Mu ne yooyu nag mooy yóbbalub dundub àdduna bii. Waaye nag suñu boroom moom la nekk fa moom moo gën a baax, moo gën a rafet ab delluwaay. Ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xul na nga leen wax ne a unabbiukum bi xayrin min zalikum, ndax duma leen xibaar loo xam ne moo gën yooyu ñu lim yépp. Lillazina taqaw inda rabbihim, ñi ragal Yàlla day di wattandiku mbugalam, ñooñu day am nañ fa seen boroom jannatun tajri min tahtiha al anhaar, ay aljanna yoo xam ne dex yaa ngay daw ca suufam, xaalidina fiha, te nag dañ fa sax dàkk. Am nañ fa it wa azwaajun mutahara, ay soxna yoo xam ne yu laab lañu, duñu gis baax yi jigéen ñi gis fii ci àdduna, yooyu yépp duñ ko gis. Kon ñu laab lañ ci seenu yaram, waaye ñu laab lañ it ci seeni jikko, ñu rafet ay jikko la ñuy doon. Yooyu ñi ragal Yàlla am nañ ko fa seen borom, azwaajun mutahhara. Waaye nag li gën a fare kaw lépp nag mooy wa ridwaanun min Allah, ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Wallahu basirun bil ibad, Yàlla day ku gis la, ku xam la mboolem lu nekk ci jaamam yi, lu feeñ ak lu nëbb. Te itam seen mbir yooyu yépp kenn ku ci nekk dana la fay la nga xam ne moom nga ca yellool ci ak pay. Mu ne jaamam ñooñu nga xam ne ñoo ragal Yàlla nag mooy ñi nga xam ne allazina yaquluuna rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa qina azaban naar. Nee na ñooñu fu ñu toll ñi ngi dëggal seen ngëm suñu borom tabaraka wa taala, waaye di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala seeni bakkaar. Kon ak cër bu ñu mën a am rek ñoom du tax ñu jàpp ne ñu mat lañu, du tee ñu jàpp ne ñoom ñuy def bàkkaar lañu, di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Wa qina azaban naar, di ñaan Yàlla itam mu musal leen ci mbugalum safara. Kon amuñu benn kóolute, kenn mënta nekk di dund fii wóolu ne yow mucc nga ci safara, kenn mënu koo wóolu. Ku ko wóolu rek waru nga, waxuma laa nag di ko wóoluloo keneen. Kon fuñ toll dañuy ñaan Yàlla musal leen ci mbugalum safara. Ba tey seeni melokaan bokk na ci ñoom ñooñu ragal Yàlla, alsaabiriin walsaadiqiin walqaanitiin walmunfiqiina walmustaxfirina bil asxaar. Ñu melowoo muñ la ñuy doon ci topp Yàlla yi, lépp lu Yàlla digle Lu mu dis dis ci bakkan dañuy muñ loola ba def ko. Waaye itam ñuy muñ mooy Yàlla yi lañu, ak mooy Yàlla itam lu mu ko bakkan bëgg-bëgg du tee dañuy muñ rek bàyyi ko. Waaye dañuy muñ itam dogali suñu borom tabaraka wa taala yu metti yi, natt yu metti yi muy tege itam yépp dañ koy muñ. Wasaadiqiin, ñu dëggu la ñuy doon ci seeni wax ak seeni jëf ak seeni melokaan. Wal xaanitiin, ñuy topp Yàlla topp gu mat sëkk, gu ànd ak toroxlu, gu ànd ak yëg Yàlla, moom la ñuy doon. Wal munfiqiina, ñuy dundale seeni alal lañu ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Wal mustaxfirina bil asxaar, ñuy jéggalu suñu borom tabaraka wa taala lañu ci mujj guddi gi di waxtu njël, ndax waxtu la woo xam ne waxtu wu ñu yaakaare ak nangu, waxtu wu ñu yaakaare wuyu ak ñaan la. Shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Suñu borom tabaraka wa taala seede na ne moom rek mooy ki wéetoo ñu war ko jaamu. Amul kenn koo xam ne ku ñu war a jaamu la ku dul moom. Laa ilaha illa huwa, moom rek mooy buur bi yeyoo ak jaamu. Malaayika itam seede nañu loolu, boroom xam-xam yi itam seede nañu ko. Wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Mu ne wéetal googu ñu war a wéetal suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom seede ko, malaayika yi seede ko, borom xam-xam yi seede ko, loolu mi ngi taxaw ci ak maandu, ci ak dëggu ak maandu ci la taxaw, ci ne moom rek mooy buur bi yeyoo ñu jaamu ko. Laa ilaha illa hu, kenn du buur bu yeyoo jaamu ku dul moom. Al azizul hakim mooy ki nga xam ne moo sañ, moo tedd ci nguuram, dara du ca am lu dul ne ci coobareem la. Waaye mooy ku xereñ koo xam ne itam lenn lu nekk fa mu ko teg rek foofa la mën a tege, foofa la yell, moo xam ay wax la wala ay jëf la. Inna diina inda Allahi al islam wa ma xtalafa allazina utul kitaaba illa min baadi ma jaahum al ilmu baxyan baynahum wa man yakfur bi ayaati llahi fa inna Allaha sariul xisaab. Mu ne diine ji nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala gërëmal bindeef yi, mu yónni ci yonent yi, wàcce ci téere yi, diine joojee nga xam ne du nangu jeneen diine judul moom, diine joojee mooy lislaam. Yonent yi fi ma sañu yépp ci diine jooju lañ nekkoon, ci lañ doon woote. Te mooy wommatu suñu borom tabaraka wa taala moom rekk ci topp ko ak jébbal ko lépp, te itam topp ndawam yi mu yónni ca la mu leen yónni ci jamono bu nekk ba mu mottale ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu rek moo fiy diine. Diine moom jenn rek la. Sharia yi nag moom mën naa wuute. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sharia mooy liy àtte nit ñi, waaye li ñuy jaamoo Yàlla moom muy wéetal ko, loolu moom diine yépp a ko bokk. Moom la wax ci suratu Shura: sharaa lakum min ad-diin ma wassa bihi nuuxan wallazi awxayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu fiihi. Nee na lii mu yoonal ci yéen ci diine mooy lam dénkoon Noox ak Ibrahima ak Muusa ak Isa, mooy rek ñu taxawal diine te bañ caa wuute, mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala ci jaamu gi ñu ko war a jaamu. Inna diina inda Allahi al islam wa ma xtalafa allazina utul kitaaba illa min baadi ma jaahum al ilm. Nee na ñi nga xam ne nag ay ahlu kitaab lañ, muy yahoot ak nasaraan yi fi jiitu woon, nee na juyoo gi am ci seen diggante ak tàqale ko gi ñu tàqale ko nekk ay couleur yu bari, lépp mi ngi am ci gannaaw boo xamee ne am nañ ay lay yu leer, firnde yu leer ci bi Yàlla yónnee yonent yi, wàcce téere yi. Waaye la leen yóbbee loola nag mooy baxyan baynahum, ak mbewte gu ne ci seen biir, Ak sàkku àdduna ak itam kiñaan, yooyu yépp moo leen dugal ci ñu indi ay wuute, indi ay juuyoo, ñàkk a dëggal itam li nga xam ne moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi, te ñoom xam nañ ko, ndax moog la woon ci seen téere yi ñoo jokkaloo, benn rek la. Yonent bu ñëw rek ñam fa fekk dañu ko war a daal di topp, ndax mooy continuer diine ji nga xam ne moo fa nekk. Kon ak mbewte rek ku ndëngte, waaye du ñàkk a xam. Juyoo gi du ñàkk a xam, waaye ak ndëngte la, ak mbewte la, ak bëgg àdduna la gu ne ci seen biir. Wa man yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sariul xisaab. Ne na képp koo xam ne nag weddi nga aaya yi suñu borom tabaraka wa taala yi mu wàcce, muy tegtale rububiyaam, nekk gi mu nekk boroom, di tegtale uluhiyaam, nekk gi mu nekk itam ki ñu war a jaamu, na nga xam ne day boo dajeeg sa boroom ci loolu, Yàlla ku gaaw ab regle la. Fa inna Allaha sariul xisaab, dana la regle bu gaaw, fay la ca la nga xam ne moom nga jëfoon. Fa in xaajuuka fa qul aslamtu wajhi lillah wa man ittabaan. Nee na yow yonente bi, ahlu kitaab yi buñ ñëwee bëgg a dàggeenteeg yow, bëgg a weranteeg yow, yow bul werante, waaye naka dàggee. Dàggee moom mooy seet dëgg, werante nag mooy kenn ku ne défendre sa position, sa gis-gis. Loolu mooy al mira. Al mira moom baaxut, waaye al jidaal nag moom bu rafetee mën naa nekk. Wajaadilhum billati hi ahsan wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hi ahsan. Mu ne bu ñu ñëwee bëgg a dàggeeg yow ci wéetal suñu borom tabaraka wa taala, pour nga jox leen ci aw lay, boobaa na nga leen wax ne fa qul aslamtu wajhi lillah, na nga leen wax ne man dey jébbal naa sama bopp jébbalin wu sell suñu borom tabaraka wa taala, te duma ko bokkaale ak dara. Maag nag ku ma topp itam ci diine ji noonu ngay def. Aslamtu, fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittabaan, maag ku ma topp ci Yàlla lañ jébbalu, Yàlla lañ wéetal, Yàlla la ñuy jaamu. Yéen itam fa in aslamoo, su ngeen defee lu mel noonu, waaw, waqul li lazina utul kitaab wal ummiyina a aslamtum, na nga leen wax ne yéen ahlu kitaab yooyu ak yi nga xam ne sax ñoom nekkuñu woon ahlu kitaab, ay ummiyin lañ, muy arab yi xam ne moom téere wàccul woon ci ñoom. Na nga leen wax ñoom ñëpp ne leen a aslamtu, ndax jébbal ngeen seen bopp Yàlla, wéetal ko ci xam ne moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko. Su ngeen ko defee day yéen a ngi ci yoon wu jubbi. Moo tax mu ne fa in aslamu faqad ihtadaw, suñu jébbaloo jébbal seen lépp Yàlla, mooy ahlu, moo xam ahlu kitaab yi lañ wala musriku al arab lañ, arab yi nga xam ne ñoom ci bokkaale la ñu nekk, nekkuñu woon ahlu kitaab, ñooy ummi yi ni neen ñépp bu ngeen jébbale seen bopp Yàlla day gindiku ngeen, faqad ihtadaw. Wa in tawallaw fa innama alayka al balaa wa alayna wallahu basirun bil ibad, fa innama alayka al balaa wallahu basirun bil ibad. Bu fekkee nag dañoo dumóoyu, nanguñoo wéetal suñu borom tabaraka wa taala ci jébbal ko seen lépp, nañ xam ne seenub réglé ma nga fa suñu borom tabaraka wa taala, du yow ñoom nga ko séqal, yow li la war rek mooy jottali. Fa innama alayka al balaa wallahu basirum bil ibad. Suñu borom tabaraka wa taala nag gis na mbirum jaam ñépp, amul dara lu ko nëbbu ci seeni mbir. Yow li la ci war rek mooy jottali, te jottali nga, saxal nga aw lay ci ñoom ba kenn amatul aw lay ci ne Yàlla rek lañ war a wéetal ci ak jaamu. Ku wan gannaaw loolee nag, loolu digganteem ak boromam la. Inna allazina yakfuruuna bi ayati llahi wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri xaqin wa yaqtuluuna allazina ya'muruuna bilqisti min annaas fa bashirhum bi azabin alim.
Mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi tegtali suñu boroom yi tabaraka wa taala, muy aayam yi, kéemtaanam yi nga xam ne yu leer la, yi wane kàttanam ak niñ ko war a wéetale ci ak jaamu. Ñi weddi itam li nga xam ne moom la yonent yi andi, yakfuruuna bi ayatillah, waaye yemuñ ca, wa yaqtuluuna nabiyin, ñuy rey yonent Yàlla yi ci ak tooñ, ci dul gën a dëgg, bi xayri xaq. Wa yaqtuluuna allazina ya'muruuna bil qist min annaas, ñuy rey itam képp koo xam ne mi ngi digle ak maandu, mi ngi digle ak njub, topp yoonu yonent yi, ñooñu itam kuñ ca mën a rey dañ koy rey. Mu ne ñiy def lu mel noonu nag, fa bashirhum bi azabin alim, na nga leen bégal mbégalum fitna, xibaare leen ne mbugal mu metti mi ngi ci seen kanam. Ulaika allazina xabitat amaluhum fi dunya wal axira, ñooñu mooy ñi nga xam ne seen jëf yépp yàqu na, sippiku na ci àdduna ak alaxira. Suñu boroom du nangu benn jëf ci ñoom, te itam duñ am ku leen dimbali dox seen digganteeg mbugalum Yàlla. Wa ma lahum min nasirin, amuñu ku leen di wallu, amuñu ku leen di dimbali, te seeni jëf itam dara du leen ca jariñ ndax lépp sippiku na. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitaabi yud'awna ila kitaabillahi li yaxkuma baynahum summa yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gisoo lu gën a yéeme mbirum yahud yooyu nga xam ne suñu boroom jox na leen ab cër ci téere bi, utu nasiban min alkitab, ñu xam ne lii nga andi muy dëgg, ndax xam nañ ko ci seen téere yi, waaye teewul yud'awna ila kitaabillahi li yaxkuma baynahum, ñu di leen woo ngir ñu ñëw ci téere Yàlla bii di alquran ngir mu àtte seen diggante ci li ñuy juyoo, juyoo goo xam ne ci seeni bànneex rek lañ ko teg. Waaye su ma yatawalla fariqun minhum, am ab kuréel ci ñoom ñoo xam ne dañuy dummóoyu, dañuy wan gannaaw alquran, duñ ci nangoo wuy, donte xam nañ ne muy dëgg. Su ma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, ñoom ñu nekk ñu dëddu wan gannaaw dëgg, te ànd ak jàng nañ ko, am na lu leen suñ baaxee borom baaxee ci xam-xam bañ xam ne lii ak dëgg la, waaye teewul rek ñu dummoyu wane gannaaw ngir ak ndëngte gu nekk ci ñoom. Zalika bi annahum qaalu lan tamassana annaaru illa ayaaman maadudat wa garrahum fi diinihim ma kaanu yaftaruun. Mu ne li waral wane gannaaw googu nag, nangu ñu topp dëgg, li ko waral mooy pas-pas bu baaxut bu ñu yor, ñoom waa ahlu kitaab yooyu, ci ne ñoom Yàlla du leen mbugal, wala su demoon ba di leen mbugal it fan yu néew lay doon, mooy fan yañ doon jaamu nag woowee ñu defaroon di ko jaamu, ñu ne bu leen Yàlla dee mbugal itam fan yu toll noona rek la leen di mbugal, ku ci dem bam di la mbugal. Lan tamassana naaru illa ayyaman ma'dudat. Pas-pas bu wérul boobu moo leen yóbbee jox leen aw fit ñu ñemee bañ a topp diine suñu borom tabaraka wa taala, jàpp ne li war nit ñi ñoom waru leen, li araam ci nit ñi ñoom araamul ci ñoom. Loolu ci lañ nax seen bopp, te loolu am na woru goo xam ne day dal ci sax ñiy tuddoo lislaam. Léeg-léeg fa ñu bokk ci wàllu askan dañuy jàpp ne ñoom seenu mucc moom lu garanté la ngir fi ñu bokk rek. Ba tax na ñu ca bari sax dañuy woyefal jaamu Yàlla, ñeme lool ak mooy Yàlla, ñeme lool ak doomu aadama yi, ngir jàpp ne ñoom daal ñoom seen mucc moom ak seen garanté moom loolu am na ba noppi. Loolu ci yahuud yi lañ ko royee. Daanaka jàdd goo gis ci biir jullit ñi rek, boo ko toppee da nga gis reen ba mu dellu ci yahuud yi ak nasaraan yi, surtout yahuud yi nag. Waaw, ñu baree baree bari ci ñoom lañu ko jëlee, ñoom ci ñoom lañ ko royee, ñoo ko jëkk a def.
Mu ne wa xarrahum fi diinihim, war na leen ci seen diine, maa kaanu yaftaruuna, li nga xam ne ñoo ko duur, ñoo ko sos. Yàlla waxu leen ko de, ñoo ko sos, ñoo ko waxal seen bopp. Gis nga kon loolee ñu nekk seen diine la, du diine Yàlla. Diine ji moom saa yoo ci indee lu ci bokkul rek, léegi moom sa diine yi bopp la. Su moo tax borom bi naan inna lazina farraqu diinahum, diinahum seen diine. Waaw, diine ji Yàlla moom wala si arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq, mooy diinul xaq, diine dëgg ji mooy diine Yàlla. Mu ne ñooñu kon seen diine li ñu tuddee diine dugal nañ ci ay mbir yoo xam ne loolaa leen nax, loolaa leen wor, te yooyu ñoo ko sos. Fa kayfa isa jamaanaahum li yawmin laa rayba fiihi wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamun. Mu ne ñooñu fas loolu naka la seen mbir di mel ëllëg bu ma leen dajalee ñoom ñépp ak xeet yañ doon xeeb yépp it jàpp ne ñoom bokkuñu ak ñoom, ñoom ñépp la ñuy boole dajale. Qul inna awwalina wal axirin la majmuun ila miqaati yawmin maalum. Bis ba moom ñépp fay daje, amul ñu ñu jàppal seen bésu bopp jàppal ñeneen, waaye benn bis bi la te ñépp fay daje. Moo tax mu ne fa kayfa isaa jamaanaahum, ñoom fii ci àdduna dañoo séparé nit ñi ak seen bopp, jàpp na ñoo gën nit ñi. Bu yomal xiyamee nag buñ leen booleeg ñépp nag danañ xam ne kon ñun ñëpp a yem. Ci bis boo xam ne laa rayba fiihi, sikki sàkk amu ci, faw dafay ñëw muy bisu yowmal xiyaam ak amam moom amul benn sikki sàkk. Ku ko sikki sàkkee di sikki sàkk ba ci yow la nekk, waaye nekkul ca bis ba ci boppam. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamun. Te bu bis boobaa bakkan bu ne danañ ko matalal payuk la mu fàggu woon. Moo xam lu baax la, kenn du ko tooñ ci wàññi ko. Moo xam ab safaan la, kenn du ko tooñ ci yokku, kenn du ko yokkal ay bakkaaram, waaye kenn du ko wàññil ay tuyaabam, te dana jot lépp nag. Wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuslamun. Qul illahumma malikal mulk tuuti lmulka man tashaau wa tansiu lmulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadika alxayr innaka ala kulli cheyin Qadir. Waxal yow yonent bi, jublu sa boroom tabaraka wa taala ci ñaan ko, di ko allahumma, yow suñu boroom, yow mi nga xam ne yaa maalikal mulk, yow mi nga xam ne yaa moom nguur, yow rek yaa moom nguur, ba tax na yaa koy jox ku la soob. Tuutil mulka man tasha, yaa koy jox alal, yaa koy jox ak dëgëral ci kaw suuf ku la soob ci sa bindeef yi. Du ko nit soob nit ñi, waaye ku la soob. Wa tansiul mulka mimman tasha, yaay rekkiwaat nguur jële ko ci ku la soob ci sa bindeef yi. Doonte nit ña bëgg nañ ko jox nguur ga te suñu boroom xañ ko ko, du ca mën a jot, waaye su ko suñu boroom dee jox itam bu ko ñëpp bëggoon a xañit da cay jot. Wa tuizzu man tashaau wa tudillu man tashaa, yow suñu boroom yaay may teraanga ci àdduna ak àllaaxira ku la soob, yaa koy teral ba kenn du ko mën a teddadil. Wa tuzillu man tashaa, waaye yaay teg toroxte ak gàcce ku la soob itam ba kenn du ko mën a teral. Wa man yuhinillaahu fa ma lahu min mukrim, koo xam ne Yàlla moo ko suufeel, moo ko doyadal, kenn mënu ko tax a tedd, waaye ku Yàlla teralit kenn mënu ko toroxal. Fa inna al izzata lillahi jamia, teraanga lépp Yàlla moo ko moom. Bi yadikal xayr, yiw wépp ak mbaax gépp ci sa loxo la nekk yow suñu borom tabaraka wa taala, yaa ciy soppandikoo nu mu la soobe ak nu mu la noo ko bëggee, lépp daal ci sa loxo la nekk yow suñu borom tabaraka wa taala. Innaka ala kulli shay'in Qadir, yow yaay ki nga xam ne am nga kàttan ci lépp te.
Telewoo dara, loo bëgg a def rek mën nga ko def. Boole nga al qudra wal irada. Qudra bi moom mi ngi fi, irada bi rek lay déglu. Faalun lima yurid, Yàlla moom mën na lépp, ala kulli shay'in qadir, waaye nag faalun lima yurid, du lépp lay def, mën na lépp, waaye nag lam ca bëgg a def la cay def, lam ca namm la cay def. Faal lima yurid. Waaye bu dee qudra bi moom ala kulli shay'in la, lépp la mën. Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi layl. Bokk na ci tegtali kàttanam moom suñu borom tabaraka wa taala, mooy dugal guddi ci bëccëg, dem ba guddi gi jeex nga dugg ci biir bëccëg, waaye mooy dugalaat bëccëg itam ci guddi. Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaar fi layli. Nii ñu nekk ci bëccëg bi nii day dem ba ñu dugg ci guddi, guddi gi ñu dem ba yàgg mu génnaat ñu dugg ci bëccëg. Loolu suñu boroom moo koy def. Léeg-léeg itam dañuy duggante ñoom ñaar, nga gis heure boo xam ne ci bëccëg bi la ne woon waaye dugg na ci guddi gi léegi, ak heure boo xam ne ci guddi gi la nekkoon waaye dugg na ci bëccëg bi. Nga heure yi day wàññi ko, dañuy duggante ñoom ñaar ci waxtu suba gi ak waxtu ngoon gi. Boo seetee waxtu julli suba gi ni muy soppi ko, day gis heure boo xam ne ñu koy julli suba tolloon na temps yoo xam ne booba day fekk mu naaj lool, julli suba sax weesu bootul, waaye léegi mu arrière ba dugg ci biir guddi gi. Waxtu timis wi it noonu, kenn ku ne daal dañuy wàññeente, day wàññi morom, dañuy duggante. Wa tuxrijul xayya min al mayit, da ngay génne luy dund mu jógee ci lu dee, loo xam ne benn dund nekku ci, lu mel ne aw pepp wala ab doom boo ko jiyee day wow koŋ, dara luy dund nekku ci, waaye suñu ko jiyee rek nga gis mu daldi sax, luy dund dal ciy génne, mu daldi nekk gàncax. Naka noonu itam ku gëm Yàlla koo xam ne dafa jóge ci ku weddi Yàlla, loolu itam naa firi ku dund ku jóge ci ku dundul ku dee, ndax ki weddi Yàlla moom kooku room dundut, teewul nag ku gëm Yàlla mën naa soqi ko ci moom. Wa tuxrijul mayita minal hayyi, yaay génne lu dee mu jóge ci luy dund, lu mel ne am nen buy jógee ci ganaar gi, nen boobu dundut te ci luy dund la jógee. Wa tarsuqu man tashaa, yaay wërsëgal ku la soob bi xayri xisaab, ci loo xam ne du ànd ak réglé, yaa koy jox rek, kenn du ko réglé ci ay jëfam ak man-manam, waaye da koy jox rek ci coobareem. Waaye suquhu min haysu laa yartasib jooju muy wax, wërsëgal ko ci loo xam ne moom ci boppam sax calculé wu ko woon, xalaatul woon ne wërsëgam mën naa yegg fii. Laa yattaxisi almuminuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalika fa laysa min Allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tuqaah wa yuadirukum allahu nafsah wa ila Allahi almasir. Suñ Boroom tabaraka wa taala mi ngi tere ñi gëm Yàlla ñuy jàppe ñi weddi Yàlla di leen def ay péete, di leen def ay soppe, di leen def ñoo xam ne dañ leen di dimbali wala ñu di leen dimbali ko, parce que al wali mooy koo xam ne daal yéen a féete, bu laajee ndimbal nga dimbali ko, yow itam boo laajee ndimbal mu dimbali la. Nee na loolu bu leen ko def ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla, buñ nekk seeni péete, min doonil muminin, bàyyi fi nag ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, dem di xaritoog ñi wedd Yàlla, bàyyi fi ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Nee na kat wa man yafal zalik, ku def loolu kat fa laysa min Allahi fi shay, koo xam ne dem nga méngoo xaritoo soppante ak ñi wedd Yàlla, bàyyi fi ñi gëm Yàlla, kooku na xam ne dañ na ci suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla itam dañ na ci moom. Fa laysa min Allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqaa, lu dul nga xam ne dafa am ak fegu gu ngeen di fegu ci ñoom, maanaam la ngeen di xaw a nuru ne da ngeen koo xaw a jubóog ñooñee weddi Yàlla. Loolu lu ko waral mooy da ngeen nekk ñu néew doole, ragal lool, nekk foo xam ne ñoom ñoo fa not, Nga xam ne su ngeen fésalee seenu noonu leen mën naa am ñu teg leen ci lor loo xam ne du ngeen ko attan. Kon loola bu boobaa la ngay feeñal sa digganteeg ñoom ci luy nuru masla loola, waaye nekkul ci sa xol nag, da nga koy fegoo seenu ay rek, ne la loola moom boobaa ayut. Illa an tattaqu minhum tuqa. Wa yu'adhirukumullahu nafsa, suñ boroom nag mi ngi leen di wattandikuloo boppam, ngeen bañ a def loo xam ne dana tax ngeen dajeeg meram moom suñu boroom tabaraka wa taala. Ngeen ko ragal, jaamu ko moom rek, bañ ko bokkaale ak dara, ragal itam bis bi ngeen di delsi ci moom mu war leen rek la fay leen seen jëf, ndax kat wa ilallahi almasir, ñépp seenu mujj ci Yàlla la jëm. Kon nag na ngeen ko bàyyi xel, wattandiku lépp luy tax ngeen dajeeg mbugalam. Qul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Na nga wax yow yonent bi ne yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen feeñalee wala bu ngeen nëbbee li na ci seen biir xol yi ci xaritoo ak mbëggeel goo xam ne da ngeen ko ëmbal yéefar yi di ko nëbb, xaritoo yéefar yi ba noppi di ko nëbb, aw tubdoohu wala ngeen feeñal ko sax nag moom ba ñépp xam ko, lu mu ci mën a doon moom ya'lamuhullah, Yàlla moom xam na ko. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard, xam-xamam bi peeg na lépp lu nekk ci asamaan ak suuf, te gannaaw yaa génnoo biir asamaan ak suuf te lu fi ne Yàlla xam na ko, kon xamal ne sa mbir yépp Yàlla xam na ko. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Yàlla moom am na kàttan ci lépp, tëlewul ci dara. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yu'adhirukum allahu nafsah wallahu raufun bil ibad. Suñ boroom ne yowmal qiyaam bisub fay ba, bakkan bu nekk dana fekk lu mu jëfoon ci lu baax dana ko fa fekk, jiitu ji ne ko bu yàgg di ko néggandiku. Kullu nafsin yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara, fekk na teewal nañ ko ba noppi ngir ñu fay ko ko, moom rek moo ci des, ba yegsee rek ñu fay ko ko. Wa ma amilat min suu'in, lu mu jëfoon ci lu ñaaw itam moom it dana ko fa fekk mu di ko xaar, waaye nag bu boobaa doon na mébét bañ ko faa fekk, doon na mébét soreek moom lool. Tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida, doon na bëgg daal digganteem ak jëfam ju ñaaw jooju ab diir bu sore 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 dox seen diggante, nga xam ne temps bu yàgg mooy am loola doog a mën a ñëw, waaye da ko fay fekk. Kon nag waajal leen bis boobu. Wa yu'adhirukumullahu nafsa, suñu borom mi ngi leen di wattandiku loo boppam, bu mu leen dara, bu mu leen fa bett. Mbugal mu tar ma fa nekk lépp Yàlla leeral na ko, ndax yërmandeem. Wallahu raufum bil ibad, Yàlla ku ñeewante jaam ñi la, ku leen yërëm la. Moo tax mu leeral leen lépp. Bu ko sooboon mën naa bàyyi yenn yi ba nga ñëw rek fekk ko fa, doo xamoon ne ni la mbir mi demee. Te Yàlla moom kenn du ko laaj lu tax nga def lii, waaye lu fay xew rek teel na ko yëgle, wax itam nañ koy waajale ba mën caa mucc. Ah, léegi nag kon ku sàggan ba muccoo ca loola moom yaa koy def sa bopp, yaa tooñ sa bopp. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Yow yonent bi, waxal nit ñi nga xam ne dañuy woote woo ak bëgg Yàlla. Ba demee ñiy bokkaale ak ñi jaamu leneen ak ñépp dañuy wax ne Yàlla la ñuy làmbatu rek, Yàlla lañ bëgg. Ne leen su fekkee dëggu ngeen ci bëgg Yàlla, la koy firndeel mooy da ngeen may topp man mii Yàlla yónni, ndax Yàlla moom du yàgg yéen ba mu wax ak yéen, kon mënu leen a xam lu mu bëgg, mënu leen a xam lu mu bañ, waaye man mii ma yónni, mu yónni ci ngeen ko mën a xamee.
Ne wa amanu bi ma nuzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim. Ku bëgg a xam dëgg gu bàyyi ko ci borom, foofu rek nga ko mën a xamee, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne kon fattabi'uni, topp leen ma, yuhbibkumullah. Boobaa kon suñu borom tabaraka wa taala dana leen bëgg, te itam dana nangu mbëggeel gi ngeen wax ne bëgg ngeen ko ko. Suñu borom dana ko nangu ba bëgg leen ca mbëggeel googee, faral leen seeni bàkkaar, wa yaxfir lakum zunubakum wallahu xafuru rahim. Ndax Yàlla day moom ab jéggale waa kon la, ab yërëme waa kon la. Qul atiu Allaha wa rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbu alkafirin. Na nga leen wax ne topp leen Yàlla ci topp téereem bi, topp leen yonentam bi ci topp sunnaam, ci bi muy dund ak bu dundatul yépp. Sunnaam moom bàyyi na ko fi. Fa in tawallaw nag, bu ñu dëddoo nag, nangu wuñoo topp Yàlla wala nangu wuñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, ni ko ñenn ñi wootee léegi ne ñoom ci Alxuraan rek la ñuy yem, te Alxuraan ku ca yem doo ko mën a dégg. Faw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy leeralal. Wa yuallimuhumul kitaaba, yuallimuhumul kitaaba, moo leen di jàngal téere bi. Yëmul ci yetloo jee, ku bëgg a yem ci yetloo alayhim ayaati, na ko jàng nii rek ñu dégg, waaye nag amul lum nu ciy xamalaat. Day jàng aaye rek noonu nu jël ko, doo ko mën a dégg. Yetloo alayhim ayaati teewul mu teg ca wa yuallimuhum, jàng aaya bi ba nga man ko, mu del si xamal la aaya bi nag lu muy firi. Waaw, wal xikma, xamal lay sunnaam si nga xam ne mooy gën a leeral aaya bi. Li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, ko yónni ngir mu leeralal nit ñi li ñu wàcce ci ñoom. Moo tax ku ko bëgg a tàqale moom da ngay sànku, doo ci mën a am lenn. Kenn mënta topp Alquran te toppoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa in tawallaw, moo tax mu ne suñu dëddoo nag, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, suñu borom de moom bëggul ñi nga xam ne dañuy weddi seen borom tabaraka wa taala.
Ramadan weeru koor ñëwaat na.